أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والمهتدين بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk jullit yu tedd yi, jëkk lépp dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla buur bi nga xam ni moo wesaare ci univers muy ci déndum bi ay aaya yuy tegtale ni buur bu màgg la, bu kawe. Mu may ay jaamam ay xéewal yu bari ak yërmande, waaye mu teral ay jaamam yu baax yu sell yi ci yërëm leen ak bëgg leen. Buur boobu maa ngi koy sant, sant bu wér, bu yelloo ak màggaayam. Ay di seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, moom rekk mooy Yàlla. Waaye di seede ni Muhammad jaamam la
Sallallahu alayhi wa sallam.
te yonentam la. Maa ngi seede ni message bu ko Yàlla dénkoon ngir mu jot lu ko jaam yi, jotal na ko. Waaye mission bu diis bi mu tegoon ci loxo tamit mu matal na ko. Xam nga boobu conseil na xeet wala muy dem ci borom. Kon xéewal ak mucc Yàlla ko Yàlla wàcc ci moom ak njabootam ak saabaam yi ak mbooleem ku ko roy ci penc. Yàlla Yàlla nangu suñu jëf. Mbokk yi, xanaa ma jottali leen rek nuyoo bu tedd boo xam ni dafa bàyyi ko ci ku tedd bi Seydi Abdullah.
Ayyadahullah wa nasara.
Ñu ngi koy ziyaar moom ak njabootam gépp. Day wax ne nag nuyoo ëmb na mboolem kuy kilifa ci réew mi, ndax fu kenn nekk ñëpp la fa nekk. Di jël nuyoo boobu it di ko teg ci loxo Baay Seydi Ayib, di sunu baay bi bu baax, mu tegal ko ci loxo chef de village, Mame Abdou Sène, muy ku baax, di ku sell, di ku ñu yëg, di koo xam ni ku bàyyi xel njaboot bàyyi. Mame Abdou, nuyoo boobu it nga tegal ko ci loxo dëkk bi yëpp. Di jëlaat nuyoo xaas di ko teg ci loxo sunu waajur, di sunu baay, muy imam Baye Gueye. Yàlla si yàgg ci am wér. Nuyoo boobu Yàlla na law ci mbooleem aima yëpp. Waaye ci gërëm nuyoo nag sunu meer dëkk di sunu xarit. Wax dëgg Yàlla, taxawaayam ci Malika mu Yàlla di taal, Yàlla na Yàlla fay ko sagal. Jërëjëf ci Fall, sunu xol sedd na guy ci sa taxawaay. Yàlla Yàlla woyofal yéen.
Di nuyu sunu meeram bu Cambérène nga xam ne fu mu jëm mu ànd ak ñun ñi Maam Amadou Samb, di ko ñaanal Yàlla moom itam Yàlla barkeel. Waaye it di ziyaar bu ànd ak ñaan sunu ministre aji may mën a mbokk yi, may mën a Yàlla te Yàlla jàppale. Ñaanal na ñëpp ay moom li mu yéene ci réew bi Yàlla ko Yàlla def. Dafa am bés ba ma fee di def jàng muy bay ñuy joxe ñaan, kii joxe ñaan am lu mu fàttali ci ñaan muy borom réew Alaaji Macky Sall. Dama fekk ne ko nanu ko ñaanal ndax lii la ñu fekkoon mag ñi def ñu ngi toog nga gëm nag ñooñee ngay ñaanal nga def ko farata comme ni mu ko santaane. Bu mu Yàlla wërsëgee bokk ci ñun, waaye ñoo koy sagal te di ko ñaanal muy ay benn loolu lii moo war dañuy sagal suñu njiit koo xam ni fii rek la am. Damay bu ñaan ko ci gërëm ko dañ leen gërëm ñaanal leen. Kon may mun Yàlla Yàlla yokk Yàlla barkeel ku ñu ci réew mi rek Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, maa ngi ziar professeur Birame Gueye, di ko ñaanal moom itam ci li mu yor ci réew mi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Di ziar mbooleem fi toog. Su ma wéyee ci lii du sotti ba muy tëjee nag sama ziar mooy sama kilifa yu baax ci ñu jiite ñun ñëpp te mu am kilifa te nangu mooy sama xeex bay bi ci la. Xam ngeen ni lii dana dolli gis kuy raam ku Yàlla na tool ci nga nag ko mel micro sa xeex ci la jàngal foo teg sa tànkam mu teg fa tànkam ngir natt la seet la ngir encouragé la. Ma ne ku am lu mel ni da ngaa sant Yàlla. Bay bi jërëjëf, Yàlla na ci yàgg sa wér. Waaye yéen bi Yàlla na woyof, Yàlla na woyof. Suñu xol sedd na guy. Rakk yu métti yi Allah ji seen Yàlla na Yàlla barkeel, macha Allah. Allah ji Mamour, Allah ji Sëriñ Mamour Laay, Yàlla na fi yàgg taal bi waaye lool sedd lool. Di ziar ay fii jërëjëf moom si day sax Yàlla na Yàlla may. Waaye la ca des nag muy Sëriñ Ablaye ak ci magam ak magi bay ak rocc bi Ablaye ba sama seet ko moom bu ca àggee la mu ca war a wax moom dana ko. Waaye di ñaanal sunu bàyyi tedd yi bàyyi bu Cambérène ak Corsaire, ñu ngi leen di ziar, di leen dégg, di ziar moo leen mu àndal, di wax ni maa ngi ànd ak sama doomu ndey, sama doomu baay, Maam Abdoulaye Kébé. Yal na Yàlla barkeel ci yàggal la, dolli sa sutura, dolli sa xéewal. Di ñaanal sama rakk ju baax ji di dinaa Idrissa Laye, Sang Yàlla nga teew, Yàlla nga teew. Jërëjëf. Waañ bi yaa fàttali bay jërëjëf. Waaw, waañ bi yëpp jërëjëf ci seen taxawaay. Dañu wax ni wax yu way ndee bu saxee way dunde yaa ko saxal. Boo fàttee gisee jiw leen ci leen sàkk lu ngeen di def réeroo ak sama mag muy sama seen ndaxte sax moo leen koy jàpp bàyyi dara du ci rax ngir bëgg liggéey ci jëm kanam. Kon nag Yàlla leen Yàlla fay te jàppale leen, Yàlla leen Yàlla fay. Yaay waa daara ji maa ngi leen di ziar di ko teg ci loxo aji wali mag la ca des nag mbokk yi, sama waykat yi, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen Yàlla fay. La ca des nag ma koy ñaan, ko ñaan ku fi toog ci tànk bi, ku fi toog bëgg ngeen déglu moom baax ci li ngay ñaan, ndax lu mu ñor la. May sàkk ku toog ci tànk bi ak noo mën a toogee li ma lay ñaan dafay te Yàlla. Ku ci toll jox ko seen soppe Seydina Baye Abdoulaye ci téléphone muy wax ak yow nga am toog ngay wax ak moom ci téléphone moom muy wax, ndax di nga bëgg ku la informé, ndax di nga bëgg keneen di wax ak yow ko déglu. Defe naa kenn bëgg ko ci tànk bi, dafa bëgg sunu communication yëpp nun fa arrêté te communiquer ak Yàlla. Loolu nag ñu nga am ñun xam nañu seen yéene ci ñun. Waxuma bu kenn fàtte, waaye maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak ci fii ak ci wàllu bi waaw minimum may leen ma 30 minutes, maximum may leen ma 50 minutes. Lii maa ngi koy ñaan ci toog. Annoncé woon nañu kenn ci rajo bi, moo woowaat Badou Gadiaga ne ko man lii laa bëgg, ndax dafa am danger boo xam ne dafa nu song, dafa nu song, ñu koy wër wër yi bañ ci teg sunu loxo, amuñu courage pour jàmbat ko. Danger bu rëy bu fi ci jamono fii ñu toll laa. Danger bi dafay feeñ ci suñu biir diine yi, day feeñ ci jàng, day feeñ ci conférence, waaye danger bi mooy musiba. Ku ubbi sa télévision sax dégg ko, ku ubbi sa rajo dégg ko, ku lire journaux yi dégg ko. Danger bi lan la? Mooy diggante taalibe bi ak sëriñ bi. Li ci dox, li ci dox. Ndax ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu, maa ngi alerté, maa ngi yëg sama kàddu wax ak yéen samay mbokki taalibe, waaye su ma ci yem, maa ngi alerté waat ci lenn ci Encore une fois, ñi ma ko war a wax ci ñi ma ko war a wax, ndax ñu ñëpp, ndax diggante taalibe ak sëriñ, relation bi lenn rek lenn rek mooy Yàlla. Bu fa Yàlla nekkul dara ne am dégg, bu fi Yàlla nekkul dara nekkul. Relation boobu nag moom la ñuy fowee ci jamono bii ñu toll. Mais wax ji du samay wax, damay nettali wax ci biir ñëpp, moo wax li leen wax. Sëriñ bi li ko war la an yakuna harisan ala taatillahi wa rasulih. Jàng ngeen li war sëriñ mooy mu xiir ci topp Yàlla ak yonentam. Mais bu demee fee mu digal ñoom ci daal bi ne leen xel leen ci jaamu Yàlla, topp Yàlla ak yonentam. Bu fekkee ne lii amul dara, ku ngi ci sa da ngay sal da ngay jël say tax nga def nga ci kaneen ku la war Yàlla. Ndax fi ñu toll ci jamono dafa ci am ñoo xam ni dañuy yaatal diine, mooy dañuy liggéey ci diine ngir yaatal ci seen bopp, ngir am alal yi ñu toll. Am ñoo xam ni dañuy liggéeyal diine ngir diine yàlla. Sama set bi ci la bokk. Dañuy liggéey diine ngir diine yàlla ci la bokk. Ndax kuy liggéeyal diine ngir am alal ci diine mooy waral parparloo, mooy waral parparloo. Waaye kuy liggéeyal diine ngir diine yàlla, dama wax ci ku jóg ku jóg te kuy def lu baax ak foo mën a bokk di ko encouragé. Waaye ci feeñal sa bopp te yitte benn rek mooy taalibe yi ngay ko tur nga ci bëgg ak koom-koom. Mais ak nga ñoom koo xam ne Yàlla nee na yonent bi nee na duñu ko dégg, man nee na rek maa ngay dégg. Dama wax ne lii xew ci jamono, nit ñi dugg ci ñun ñëpp ñu gis ko, dafa jàpp nag ñun ñu wax ak suñu bopp. Dana am ci ñoo xam ne am na fit, am na fitu, xoolee dégg leen lu leen neex seen ak seen ak laa ilaha illallah. Sàng ba nee boo yow ma ci Yàlla bépp taalibe boo xam ne sa sëriñ dal ko nax te yow xamoo ci dara, bu boobaa di nga ko poñe, te boo ko poñe di nga jël nax. Waaye su fekkee ni yow xam nga ni dara lay nax, waaye ko diine ak bëgg liberté moo tax nga ànd ak moom, bu boobaa yéen ñaar seen àq bu njariñ, bu boobaa fii bari saa te lii mooy ci xew. Su ko defee du lu ñuy nekk ni kenn, parce que ñëpp ñoo koy tuub. Dama ni ku ñuy àndal ne Yàlla tax, bu fa Yàlla nekkoon nan la bu baax. Mbokk yi, lii rek moom ma poussé, parce que ñun su ma neexee ñu ne ndono yi, ndono yi, ndax ñu dañu liggéey bàyyi ci ay doom, doom yi rek sax, waaye sët yi ñu ngi yàqu. Waaye am ci taalibe yu mel ni man di leen encouragé ci loolu. Wala déet, man moo ma poussé tey ni mbokk yi may leen ma ñu waxtaan. Ay waay, toogal waay, baal ma waay, baal leen li may ñaan ñëpp laa ko ñaan.
Lii moom mu ko ma bëgg ñu waxtaanee mbëggeel, mbëggeel al solo. Mais mbëggeel bi may wax du mbëggeel bi ngeen bokk. Mbëggeel bi may wax du mbëggeelu feuilleton yi ak programme yi ak espace yi nga xam ne jooy loolu lañ ko ne. Mbëggeel bi may wax du mbëggeelu jëkkër ak jabar, du mbëggeelu nit ak nit. Mbëggeel bu kawe lay wax. Mbëggeel bi mooy xubbul bariyya wa taxanni fi xaaliqil ardi wa samaa. Mbëggeel bi may wax mooy bëgg borom bindee yi ci nu moom. Fii laa bëgg ñu waxtaane buur bi nga xam ne sama yéene mooy ñun ñu seey ci moom, suñu joxe ci moom mu seey, ndax moom jëf moom Yàlla moom moo yeyoo su mbëggeel. Mbëggeel yi ngeen yor Yàlla fekk moo ko yey. Moo tax yéen nit ñi aish ma shi'ta fa innaka mayitun wa'bud ma shi'ta fa innaka mufaariqun wa'mal ma shi'ta fa innaka marji'un alayhi. Sang bi nee na dundal ak lu la neex yaa xam, mais bis dina ñëw di nga dee. Bëggal ku la neex, bëggal ku la neex, lu mu yàgg yàgg di ngeen tàqale. Sang bi nee na defal lu la neex, lu la neex defal, waaye lii loo def dina ñëw. Kon mbokk yi, Yàlla moo yeyoo suñu mbëggeel. Xamul sax moom rek moo fi nekk, kenn du fi nekk. Te lu mbir yëpp, lu mbir yëpp kenn yor ko ku dul moom. Moo yor sa dund, moo yor sa dee, moo yor sa am, moo yor sa ñàkk, moo yor sa feebar. Lu mu doon Yàlla ko yor. Xéewal boo mën a am ci Yàlla la jóge. Wa maa bikum min ni'matin fa min Allah. Dëggul ma maa ngi bay nanu ko Yàlla may nga di lekk dundaa ki nga war nga di am ma ñëw personne leen way bi. Moo tax am na koo xam ni boo waxee mu ne mu ni waaye jëlee ci kër tawxiid, waaye boo ko laajee luy tawxiid du la tontu. Te boo jëlee wayu imam Xuseyni te xam ca dara mu ci fas déglul wax rek, dafa ne ko Yàlla may nga di ne yaatu naa ka doo ki nga war kaa di daa bu ko neexee mu rey la kenn ma ne fii ñu toog, fii ñu toog, ñun ñëpp dañu am yéene fekk déwén am déet, waaye kan moo mën a waat fii ci tànk bi ñu nekk fekkee
Ay mbir rek mun taxaw.
Amul.
Waaw.
Kon nañu jël mbir yi jébbal ko Yàlla, kon du ñu juum.
Hey.
Nañu jël mbir yi jébbal ko Yàlla, kon du ñu juum. Mbokk yi, képp ku bëgg Yàlla daa ngi bëgg jaamu Yàlla. Dafa lu leen tubaab si ku bëgg Yàlla ku ne di nga bëgg jaamu Yàlla.
Fàttali la sa soppe boobu di ko bëgg. Ku bëgg Yàlla ku ne dégg bëgg tudd turam mooy sikar. Bu Yàlla wax na ni maa leen digal na ngeen ma di jaamu ñu naan ci seen
Jigéen
waaye di leen ma ne ku bëgg Yàlla laa wax, di nga bëgg sikar. Ki tax lépp am, lépp ci lii la sooxe, waaye ku ci wax kenn ci lii la gisee. Borom weer yi ñëw na, borom weer yi Seydina mu Njoon laay ñu ngi lay ziar sang bi lay Muxtaar, yal na Yàlla fay la, Yàlla dolli sa sutur. Ah, sama xol sedd na. Li sama fekk ñëwee dafa bëgg ba ni daal yëfi bi Yàlla dox baax na. Léegi nag beneen fekk bi ñëw na, ñoon Yàlla la Yàlla fay. Loolu ma day ku bëgg Yàlla dañ ko bëgg, ku bëgg Yàlla. Déglu leen bu baax, ku bëgg Yàlla rek di nga bëgg ku bëgg Yàlla.
Cey, la ilaha illallah.
Ku bëgg Yàlla.
Cey.
Ku bëgg Yàlla di nga bëgg ku bëgg Yàlla. Gis Isra wal Mi'raj, seen man ko muy def ba Yàlla moom mu lépp mu jàkkaarloo ak moom. Isra xéewal yëpp Yàlla ne ko yaay boroom laajal loo bëgg ma jox la. Xoolal, xam nga lu mu ñaan, dafa ne allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ilayk. Xoolal ba ngay xoolal nga koy naan Yàlla lenn rek laa lay ñaan, dama bëgg nga dimbali ma rek ma bëgg la, mais du ma ci yem. Dimbali ma rek ba ku la bëgg ma bëgg, waaye du ma ci yem. Dimbali ma ba jëf joo xam ne daf may digaloo ak yow Yàlla ma bëgg gis la. Gaa yi wa kullu maa fi kawni yuzakiruhu bi mahbubihi. Univers lépp lu ci nekk rek dafa laa fàttali sa soppe bopp, dafa laa fàttali ak màkk, dafa laa fàttali kàttanam, dafa laa fàttali melokaanam yu kawe. Day jàkk rek tiim xool asamaan rek mu fàttali la Yàlla. Boo xoolee suuf mu fàttali la Yàlla. Def na ji rek boo ko téye, aywa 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 aywa, bépp yi rek boo ko téye ci kon suuf laa wax nga wàññi ko, nga gis ci Yàlla. Nga ni jàkk bi xool mu fàttali la Yàlla ak la nekk ci biir géej.
Jaamu Yàlla yu sell yi ci lañ leen di ràññee. Ah, jaamu Yàlla yu jub yu sell yi, ma ne mbëggeel gii may waxtaane ci lañ leen di xam. Xam nga lu tax? Wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah.
Walladina amanu ashaddu hubban lillah.
Waaye walladina amanu ashaddu hubban lillah.
Allahu akbar.
Am na ci nit ñi, ci ñun ñii, ñoo xam ni dañu jël leneen bëgg ay yeneen mbir teqale ko ak Yàlla, jox ko cofeel boo xam ne joxul ko Yàlla. Dama ne moo am ñii alal moo leen gënal Yàlla, ni ñu bëggee alal bëgguñu ko Yàlla. Ñii ni ñu bëggee matériel bëggee ko Yàlla. Ñii ni ñu bëggee jigéen bëggee ko Yàlla. Ñii ni ñu bëggee góor bëggee ko Yàlla. Yuhibbunahum ka hubbillah, cofeel dañu jox loolu joxul ko Yàlla.
Walladina amanu ashaddu hubban lillah.
Taxul parce que dama la yow bu ko dégg kenn yeeyoo ko dul Yàlla. Ni Yàlla waaye nag walladina amanu ashaddu hubban lillah, ñu bëgg mooy jaayu benn lii xoolal bés bu nekk seen bëggee li gën a yëg Yàlla. Waaye nag ndax tey mbëggeel gi mooy tax nit xam càkk ngëm, càkk ngëm bu amul mbëggeel gi doo ko xam. Te nag nit bi nee na càkk gi ku ko mos daa nga texe texe boo xamante ni toroxte ak texe ni dootul am ginnaaw. Kon jox la ci xam dégg nga Imam Buxaari jël na ci Anas ibn Malik mu wax ne yonent nee na ñetti mbir yi yoo xamante ni bu ko Yàlla wërsëgal rek jox na la kat tey nga mos ko. Ay képp koo xamante ni Yàlla ak yonentam moo la gënal mu mënti doon, nee na am nga benn bi mos ko benn. Beneen bi ci def koy ko ci nit ñi nga Yàlla tax, bul tudd ci askan, bul tudd ci taar, bul tudd ci askan, nga Yàlla tax. Nee na ku ko def bokk. Waxee beneen bi ci def mu ne wanal ginnaaw kéefër ak ak def lu bon, mu mel ni ni nga koy bañee mooy pour nga doon jël dugal ci safara, noonu ngay bañee la ko boo wanee ginnaaw noonu rek nee na ak mbokk yi bépp nit def yéen cofe bi may waxtaane moo feesoon dell dell bëgg Yàlla ma tey moo feesoon dell coxol soxla su tedd sax kon ñu tuddee Rabiatul Adawi moo nekk ci xol. Gis nga Rabia cofee na suñu yéen xoolal biir 40 at Rabia du wax lu dul Alquran. Pour ko poser question Alquran lay tontu, moom buy wax ak yow Alquran lay wax ak yow. Te ko nag dialogue la digganteem ak Abdullah ibn Mubarak ba mu jugee ca aj ndaw saa ngay dem ñu jékki-jékki rek ndaw si boppam pare ne ñu ñibbi. Abdoulaye nekk soxna si waaye yow foo jëm? Ba mu koy tontu daf ko wax ne que subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Abdoulaye nee na ma xam kii dafa ma wax ne Makka laa jógee, maa ngi dem Jérusalem. Abdoulaye jékki-jékki ne ah soxna si man fa laa jëm, waaye diggante bi dafa sori sa maa jëm gëléem teemaa ba ci gëléem ci jox la nga war ci man ma dox pour mu xam ne ndaw si nangu na. Ndaw si naka ne subhaana alladi saxxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin. Waaw, moo xam ne Lekk ñu ngay dem ba ci yàgg, góor gi ne ko soxna si maa ngi cere bi ndax xiibu.
Anta sawm.
Mu ne ko wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree moo gën. Góor gi ne ko mais nekkuñu ci weeru koor. Mu ne ko man tatawwaa xayran fa huwa xayr. Waaw, góor gi xam ne kon koor coobare la. Gis nga soxna si may dafa bëggoon Yàlla cofeel boo xam ne dafa jékki-jékki rek ne Yàlla, bu fekkee ni ragal sa safara moo tax ma bëgg la, dugal ma safara. Su fekkee ni xemmem sa àjjana moo tax ma bëgg la, Yàlla xañ ma sa àjjana. Xam nga lu tax ma lay jaam? Yàlla ni fekk mu nekk dama la sopp, dama la bëgg, moo tax fekk tax ma lay jaam. Mooy cofeel bi nga xam ne bëggeel bi nga xam ne bu fekkee ci xolu jaam bi, jaam bi day dal, day am équilibre. Xol mbëggeel bi bu nekkee ci xol bëgg Yàlla da ngay dal, da ngay am équilibre, doo xam ne luy ragal. Ku ragal dafa fekk ni cofeel bi nekkul ci sa xol. Doo xam luy ragal, doo xam luy stress, doo xam luy découragé. Loolu nekk lu nekk rek te mu nekk Yàlla da ngay dee, parce que bëggeel ci moo la tudd. Gis nga mbëggeel ci man damay jël exemple ci Serigne Touba, parce que ñoom la ñu am liggéey nag liggéey bu rëy ci tool bi, waaye moom pour saxal bëggee ma nga daan yaakaar ci yow Yàlla. In aataytani fasim wa in mana'ta fa rida wa sabr. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fal manu wal ataa qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka. Ba ci yàgg mu ne wa kullu ma a'taytani fa xayru id laa yajiiru min karimin dayr. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla man loo ma jox rek damay sant, boo ma tegalee, boo ma mayee dama la daan jërëjëf, waaye soo ma xañee waxuma nag waxuma damay muñ, waaye damay muñ ba pare dégg Yàlla dafa xañ, ndax man gëm naa ni am ak ñàkk nekkul ci benn loxo, Yàlla ci suñu xol ne te ko jox ko ba rek sax yow Yàlla lépp loo ma jox man gëm naa ne mooy la gën, ndax ku baax ku am lu bon te yow Yàlla da nga baax. Mbokk yi, gis ngeen bëggeel bi may ma baax bàyyi leen ci kër ku mu feesul ci sa xol, ku mu nekkul ci sa xol, dama wax ni jaamu Yàlla day nit ci yow. Dégg leen bu baax. Mbëggeel bi billaahi ku mu nekkul ci sa xol laa wax, jaamu Yàlla day tiit ci yow. Ku mu nekkul ci sa xol laa wax, jaamu Yàlla day tiit ci yow.
La hawla wala quwwata.
Xam nga lan mooy woyof ci yow? Jël sa temps bi jox ko làmb, jël sa temps bi jox ko dem yëkkaay ba, jël sa temps bi jox ko mariage ba, jël sa temps bi jox ko fo ak taxawaalu ak génn ak raay. Xoolal pour nga xam ne day di yow bu ñu duggoon ci jàkka ji, sëy naa ma dugg ci jiite, bu jàngee saar bu gudd nga ne kii dafa li muy jàng gudd parce que dafa di jeex. Pour rukkoo ba jot yàggee nga ne rukkoo ba dafa tuuti. Pour ñuy def lu baax nga critique, parce que jaamu Yàlla moo nekkul ci sa biir xol, parce que bëgg Yàlla boobu dafa war ci sa xol. Waaye bu jaamu Yàlla ak mbëggeel fii ci sa xol, dama ne jaamu Yàlla plaisir lay doon. Mbokk yi, bëgg Yàlla xanaa xamu leen muy dundal xol. Mbokk yi, xanaa xamu leen Mooy dund ruu. Mbokk yi, xanaa xamul leen ni mooy dalal xel. Gis ngeen ku ko Yàlla xañ, ku ko Yàlla xañ, ku ko amul, xoolal booleel sa bopp ca ñettee. Mooy véritable leer bëgg Yàlla. Ku ko ñàkk yaa ngi fay ci dégg lëndëm. Malheureusement kenn mënu ko melal, kenn nag du xam jafe na lu dul ko ñàkk. Damay wax ni bépp nit boo xamante ni yaa ngi dund te jàkk gi nekk ko ci yow, xoolal dund nga ba dee te xamoo luy tax. Gis gis ngeen joxe gi bëgg gi moom la mooy mbëggeel ci nga xam ne moo fekk ci sama xol. Man mii wax ak yéen, moom la jaaxal ba xam ne yàgg na mais ci n'est pas côté moom lay jaaxal parce que li ma wax ni mbëggeel gi man moo fekk ci sama xol te bu mu la jaaxal, parce que boo delloo ci man sax damay wax ni boo ko fekk ci man mi ko ndax dangaa jubul bari wax te yéen xam ngeen ni imam Saxiir ci gën a jub ci góor Yàlla yi gën a bokk. Te kon wax ni boo ko fekk ci man mi ko wax ndax damaa jubul bari wax, mais na nga fekk man naa yéen wax. Imam Saxiir bu ngeen man ragal naa Yàlla kenn du ko kenn, waaye dama wax ni mbëggeel ci may waxtaan dafa fees ci sama xol, tuuru ci sama làmmiñ, mënatuma kaa muñ Idriss. Ma ni sa xol bi laa am bëggul ko dul yow keneen ku dul yow. Maa ngi ñëw, baal ma tuuti rek, ñu ci des baal ma tuuti, yaa tuuti. Gis ngeen am na fu mu fekk ci sama wàll. Wallahi dafa am loo xamante ni soo ci nekkee ba yëg ci la nga yëg, keneen dootul nekk ci sa kanam, rawatina xaalis. Parce que bu nu Yàlla rek dafay jóg laa wax, li ñuy jariñ nañ ko waxtaan. Waxuma bu kenn jóg, waaye suturaal leen ñu, parce que dafa am loo xam ne soo ñu waa yëg ca lee mu yomb laa yëg ko mu maanaam wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mais bis dina ñëw alal du am solo. Kon nañu waxtaane li am solo. Sa xol bi laa am.
Yàlla daal mu bañ ko laate.
Man gëm naa ni mbir yi Yàlla ko yor, man xam naa moo tax ma ne góor naa di saako ci góor
Yàlla daal.
Waaye defal ci sa xol.
Yàlla daal la ilaha illallah.
Am na ñoo xam ne seen bëgg Yàlla def na ci seen xol leer boo xam ne jiitu na leen ci seen bàmmeel. Kon Yàlla may ma sama kañ la.
La ilaha illallah. Yàlla daal yaa ma
Dafa ne kum fi fànk loo amoon rek, waaye loolu nag lu ne day jeex, waaye Yàlla ku ko tax bi la gën la lay jox sa moom du jeexal. Yàlla Jaam ñëpp dañuy bàyyi.
Jot na de.
Jaam ñëpp dañuy bàyyi. Yéen xam ngeen ci dara. Ana fu ñuy maam yi maam ñu ngi ci biir suuf. Jaam ñëpp dañuy
Ah. May ko mu naan.
Kenn moo xam doole. Laa leen fil awal. Kattanam ga fan la mujjee? Laa leen ma buur kattanam ga fan la mujjee? Laa jël président yi fi nekkoon fii ci at yi weesu ci baax tey fa ñu mujjee. Waaye suñu doole néew na. Taxul doole ku mën a tooñ, ku mën a tooñ am affaire ku bari doole te lu mu wax rek yow lu la wax tontu leen. Ñun sax mën a tooñ ki nu amal affaire dafa bari doole te lu mu wax rek koo koy yàq. Moo tax ma ni suñu doole néew na. Mbëggeel bi fu mu nekk ci yow, sa xol dootul bëgg kenn ku dul Yàlla, sa bët yii dootul kenn ku dul Yàlla. Sëriñ Ablaye, xoolal suy xool gisatul kenn, am nga lu mu gis kéemaan la. Xoolal saaba yi, xool gémmiñam ci waxatul ak kenn ci waxee. Xam nga lu tax gémmiñ ja fa nekk mooy zikrul ba. Gis nga xolam bii kenn nekk ci. Daanaka mag yow kër yow wala mu lay xool. Xam nga lu tax xool ba ëpp leen moo ci nekk bëgg Yàlla ne ku am sax Yàlla sëñ Ablaye jëpp. Kon bët yii du gis ku dul yow, keneen ku dul yow mu day waaye saa tànk Yàlla ji.
Ci jaam bi. Ay feebar dogal la. Am dogal la. Yàlla koo fal ku bañ xam mu ne kii la di doy ku bañ xam moo tax mu ne jàppal sa jaam bi. Bul metti la. Ba ñëw. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله Yàlla فتربصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله والله لا يهدي القوم الفاسقين. Waaw, Yàlla ne seeni baay, seeni yaay, seeni mbokk, seeni soxna, seeni doom, seen bopp yëpp, ba ci alal ci ngeen yor ak commerce bu ngeen bañ mu yàq, bu ngeen demee ba mu gënal leen Yàlla, mu ne yàq ngeen.
Fan laa koy enregistré? Enregistré naa ko sax, mais fan laa koy Boo duggee foofu mu dem.
Te li ma wax yëpp du di saa
Ay arrêté.
sama borom ne yaa ayyuha alladina amanu man yartad minkum an diinihi wallahi fa sawfa ya'ti Allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adilla ala al-mu'minin a'izza ala al-kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yaxafuna lawmata laa'im dhalika fadlullah yu'tihi man yashaa wallahu waasi'un alim. Mbokk yi, maa ngi ñëw de, billahi li ma ñaan may leen ma ko rek, maa ngi ñëw de.
Ba
Maa ngi may leen rek, maa ngi ñëw, maa ngi may leen, wallahi maa ngi ñaan, maa ngi leen di ñaan dimbali leen ma rek lillahi wa rasul.
Nee nit ñi gëm képp koo xamante ni da nga mortal mortal génn ci diine ji, Yàlla dana tànn wala dana sàkk wala dana xol aw nit boo xam ne dañuy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Te gis nga nit ñooñu Yàlla di a'izza alal mu'minin azilla alal mu'minin. Xoolal bu ñu toogee ci ay baax yu gën lii, xoolal ña nga ca suuf wàcc seen bopp, bu dee benn teraanga la ñu am yéene nañ ko seen bopp, iñaan du fa nekk. Xoolal ku ci nekk yàgg naa ko morom Yàlla bi wàcc seen bopp, waaye a'izza alal kaafiriin. Xoolal bu ñu dajee ñu wet Yàlla, complexe du am, dañuy dëgër am fulla doxi seen diine, doon ay jihaad ci yoonu Yàlla. Mbokk yi tedd yi, gis nga dafa war ñu xam, dafa war ñu xam ni ñun ñëpp ku fi toog ci tànt bi, maa ngi lay ñaan, dama bëgg nga am bëgg Yàlla, bëgg Yàlla manzila aaliya mooy lu kawe. Bëgg Yàlla day ci tey ma ni martaba lu kawe, waaye am na bu ko gën, am na bu gën ci, xam nga bi gën ci, xam nga mooy ban? Yàlla bëgg, bëgg Yàlla martaba bu kawe, waaye am na bu ko gën, bi gën mooy Yàlla bëgg. Yéen nga xadiisul qudsi, ay wax mooy déglu leen li may wax, ni ma fii ne ci ku déglu li may wax, Yàlla ci leen moom ma ci yor photo yi taxawal yor photo yi. Yàlla nee na ci xadiisul qudsi mu jaar ci yéen daal nee sama wàllu ku ko noonu déclaré naa la dee. Boo déggee sama wàllu mooy ci Yàlla bëgg seen bopp, nee na ku ko noonu rek déclaré naa la dee. Te nag sama jaam bu sàkku ngir jege ma, ngir ma bëgg ko, mënumaa defal lu gën li nga farataal ci moom. Am na ñoo xam ni farata Yàlla duñ ko def, mu nga yóbbu seen suuf nee na dañuy sàkkoo jege Yàlla. Te li gën ci li gaaw ci yóbbu nit ci Yàlla mooy li Yàlla farataal ci yow nga def. Kon nag bàyyi farata bi def leen ay caaxaan. Yàlla nee na sama jaam bi bu defee farata ba pare, la ma ko tegul woon mu ne fa nga xam ne ci coobare boppam la muy ay naat, nee na dana dem a dem a dem ba jege ma, te su ma jegee dama koy bëgg, te su ma ko bëggee dina àgg foo xam ni bëtam mooy sama bët, noppam mooy sama nopp, loxoom mooy sama loxo, lu mu bëgg ma ci am. Mu ni Yàlla nee na amul lu may équipé man Yàlla, lu mu bëgg def rek def, waaye xoolal sama jaam boobu bëgg am na foo xam ne dina éviter. Ñu ne ko Yàlla fan la? Mu ne bu waxtu deewam jotee, bu waxtu deewam jotee moom la jël ruugi sax ki ma ko la war a jël ruugi bëggul dem. Yàlla ne dogal itam bëgguma lu ko métti, jël ruuwam jotul, bëggul dem, te man Yàlla bëgguma lu ko métti. Mu ne Yàlla ne bu boobaa damay naxante ak moom, fekk ci rek déedéet, damay naxante ak moom. Xoolal rooka nelaw, xoolal kuy gëmmentu di nelaw di nelaw ba ci yàgg, xoolal mu jékki-jékki rek dégg benn son, benn son, benn baat mu neex. Xam nga lu baat bi wax? Mu nga naan yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki raadiya mardiya fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Fekk ci fii la toll. Nee na mu jékki-jékki rek xool lu neex Laaj ñu naan leen yow mi nga xamante ni li nga digle woon ci àdduna dañ ci nekkoon, kaay fii, kaay ma jàpp fii moom li nga bëgg rek Yàlla. Mbokk yi tedd yi, Abi Hurayra nee na yeneen ci nee na Yàlla bu bëggee jaam day woo Jibril nekk man dama bëgg Sëriñ Ablaye. Mais Jibril wax ko ci asamaan yi, wax leen ne Sëriñ Ablaye mu ko bëgg. Lépp ci nag ci asamaan yi, Yàlla jël ndox def ci mbëggeel te taw ko ci kaw ci biir suuf. Xoolal jàll lépp dañuy bëgg Sëriñ Ablaye te yéen xam ngeen ne loolu bu bu mu lay Yàlla la Yàlla fay. Xam nga boo xoolee Sëriñ Ablaye, Sëriñ Ablaye neexu la fay. Te damay wax ni dafa am koo xam ni nji gis bëgg miin bañ. Nga lu tax gis bañ miin bëgg? Am na lu tax gis bañ miin bañ? Am na lu tax. Waaye gis bëgg miin bëgg, am na lu tax. Xoolal lépp ci kul la. Sëñ Ablaye la xoolal boo ko nee jàkk bëgg soo ko miinee bëgg. Boo nee sam Abdoulaye sama cofeel ci yow. Loolu mooy mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala wala yéen ñi toog ci sant bugg leen Yàlla bëgg bëgg ngeen ko wala déet. Yàlla nag wax na ci alquran ñaar, dafa am ñu mu bëgg, am ñu mu bëgg, am ñu mu bëgg. Jarul kattan boo demee ci alquran dafa am groupe bu Yàlla wax ñu gën a leen bëgg. Soo ngeen wax am groupe boo xam ne Yàlla dafa ne bëgguma leen. Te Yàlla fu mu bëggul foo jëm lu soxla nga jëm. Doon jàng ci mbokk yi déglu leen ma wax leen ñu Yàlla ñu Yàlla bëggul wax li mu bëgg toog sama tey ay ci numéro. Xam ngeen ñaan ak ñaan al mustakbirin
Leen rëy rëy laa woon ku rëy.
ñi rëy. Bu ma amoon sax saxaar Yàlla ne inna Allaha laa yuhibbu al mutakabbirin. Ku rëy Yàlla bëggul. Taxul rëy dafay am ci wax, day am ci doxin, day am ci comportement. Rëy kenn rek teye Yàlla. Bokk na ci ñi Yàlla bëggul mooy tooñkat yi. Inna Allaha la yuhibbu zalimin. Yàlla bëggul kuy tooñ. Nga xool leen tooñ bi dafa bari. Am na ci nit ñoo xamante ni suba ba ngoon dañuy tooñ. Li baax Yàlla bëggul ñëpp. Keneen ku Yàlla bëggul al musrifuun, ñi nga xam ne dañu ko fël lu ñu def ëppal. Inna Allaha la yuhibbu al musrifin. Mbokk yi fii bokk na ci Yàlla bëggul al mu'taduun, ñi nga xam ne dañuy jàngati lu sëkk ak moom ñu jàngat. Inna Allaha la yuhibbu al mu'tadin. Mbokk yi, bokk na ci ñi Yàlla bëggul tàqatoo nga ci jëm al xaa'inuun, ñoo xam ne ay warkat lañ. Lu sëkk ak ñoom ñu war ci wax ak jëf. Inna Allaha la yuhibbu man kaana xawwaanan asiim. Mbokk yi, xanaa boobu ngeen téye moom seen Yàlla bëgg ñu góorgóorlu ci xam ngeen ñooñu ñan sama borom nee na bëgg na muñ kat kuy muñ. Inna Allaha yuhibbu sabirin. Ay waay, muñ dafa baax.
Wallahu allahu ma sabirin.
Ku ci nekk da ngay dund sa kër, boo bëggee mu jëriñ ñëpp.
Bëgg na ko ragal. Pour ragal Yàlla, ragal Yàlla mooy li mu digle nga def ko, lu mu tere nga bàyyi. Lii rek moo gën a ragal Yàlla. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Mbokk yi, Yàlla bëgg na kuy rafetal. Yàlla bëgg na kuy rafetal. Xoolal, am sa alal di ca def lu rafet, sa gémmiñ gi nga di wax lu rafet, sa kër yi nga ciy def lu rafet. Maa ngi jàpp ko seede benn bis maa ngi toog seen wéju mu la ci Cambérène ak ni ñu toogee rek am benn góor bu ñëw, maa ko xam ne mu nekk ci deru jàmbur ci ku ma xam pour ngeen xam ne sëñ Ablaye ngorom di yàq. Mu toog rek mu ngi yàq deru kooka. Man sëñ Ablaye diw de sëñ Ablaye ne dafa daan wax ni ñaar ñëpp ci yóbbu nit kaso booy doy na wax ak baax. Wallaahi la maa ngi tiim ci màggu Yàlla, maa ngi toog góor ga nekk di wax rek sëñ na ah loolu day doy waar, loolu day doy waar, ah baax na baax na, ah loolu day oustaz ma um kër njaw la suñu bàyyi mu ngi toog mu jékki-jékki rek wax ko oustaz ko ba ñu génn mu ne ma ala sa bi ak suuf ma jox ko bi gën koy xoolal mu gis ko yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba aaya boobu la ko mu ne ma jox ko ko bàyyi moom nag laa ci def.
Fatabayyana. Moom xam-xam la.
Soo bàyyi ci liggéey bi rek ndax day na waar rek day na waar.
Ci
Soo koy yàq ci lool, c'est-à-dire ci temps di wax ñu jékki-jékki oustaz bi mu génn Yàlla natt ko lii moo ko mu ne ma dama génn rek dajee kenn doon yàqale. Man ko waaw yow xam naa da nga dégg Sëriñ Ablaye mu ne wax dëgg Yàlla bi mu ne fa laa jógee da lay laaj. Nekkal rek am ko si da lay laaj mu ni ko ah mu ne waaye seet sa waay yee xanaa su ko seetee loxo yi dana ko def parce que lii baax la laaj kooku ba su ñëw fa la ko def jàpp teraanga xoolal ko ñëw ay fan parce que jéggal ma de jéggal ma de ci fii jamono rek on va ko fekk ni nangam nii fekk la man koy fekk daa def koy dañoo def ko raaj kooku def ci fii dama ni rafetal dafa baax xoolal su tax mu kër yow nga la ko def waaye nañuy rafetal. Inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Deema defal noonu. Waaye li ma toroxal rek.
Kon mbokk yi, ah Yàlla bëgg na al-mutafakkiruun koo xam ne da nga bëgg jox Yàlla, Yàlla bëgg na ku maandu. Waaye nag mbokk yi, ñun mënuñoo am bëggee suñu diggante suñu borom, mënul nekk, c'est impossible. Te jaam ci yéen. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Yàlla ne su ngeen bëggee ma bëgg leen, topp leen ma. Waa kay kooku ñu topp kan la? Ki Yàlla wax ni topp leen ko, ku bëgg ma bëgg la topp, kooku mooy kan? Xoolal, kooku moo xew ci jamono ba du xew. Waaye kooku mooy maam kaay kooku ma leen di wax réew mii ñu ne foo dem mu ngi riir ñëpp ñuy daje na borom laa. Ma yaakaar ñun
Mën nañ dund.
ma yaakaar
Jërëjëf jërëjëf.
fii nu daje, fii nu daje. Dañu ne allahumma
Dama fële ci jàkk di jàkk
dëgg ne est-ce que seen tuddee ñaari wax yi Mawlaaya Ak reer bi mbokk yi nag, fii laa koy yem. Di leen wax nii ci Yàlla dogal lii ci moom muy Cheikh Ousseynou, Yàlla na ko Yàlla fay. Ay waay, toog leen, sama xel lañ bëgg a jël.
Waaw, déet déet, bàyyi leen nag.
Dimbali leen ma ngir Yàlla.
Da ngay da ngeen a tànn tàccu rek, bu leen jaabante. Ku waroon na leen ci joxe ci mu jeex, ku waroon na leen ci joxe mu jeex, bu jaabante. Jox leen ko joxe rek mu jeex.
La ilaha illallah.
Lu xam ne
La ilaha illallah.
La
Waaw, defar rek la wax boo dégg riwaaye kaw defar rek la waaye.
Ñaan na ñëpp a toog ci kàttanu Yàlla, ku toog Yàlla Yàlla faj sa aajo. Ay way, ma ne ku toog te déglu Yàlla, Yàlla faj sa aajo. Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Yàlla Yàlla faj aajo yi te Yàlla dolli sutura yi. Soo bàyyi Cheikh Ousseynou Laye day am loo xam ne du ma ci dugg ay déglu leen ma ci la ca am solo rek mooy dañ ko ñaanal. Ku def lu mel nii rek ñaanal la ko. Lii bu dul woon ci baatin dama ne fay na ku liggéey lu dul Yàlla doo am ci. Kon bàyyi seen bi Yàlla Yàlla dolli leen. Mbokk yi ko bëgg ñun ñëpp ngeen déglu ñu jox sunu seen bu paree si la ma jóg ci
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi ndigalu suñu kilifa Njoon ci ndigalu Seydina Njoon ak njabootam bu baax bi ma àndal Seydi bi toog maam ak borom dëkk bi maa ko toog yi toog ay Seydina ay ci ak njaboot yëpp. Lu ngi sant Yàlla bu baax di wax nga xam naa ne bu Sëriñ Ablaye nekkoon li Njoon wax ma wax ko rek lay wax mooy jërë ngeen jëf. Waaye nag mu ngi fi ba am njaboot mu mel nii fi ñu teew rek yaa ngi fi ñu ngi ziyaar nag Fatou Gueye yàgg waaw waaye bi njaboot yëpp jërë ngeen jëf. Yàlla leen Yàlla fay. Cheikh jërëjëf, Maam Lay jërëjëf, ah Oustaz Libaas kay mabruuk mabruuk mabruuk. Maa ngi gërëm ñëpp di jërëjëf bàyyi si xam naa macha Allah yëf yi bu doon luy dox bu doon luy dox la tax muy dox muy moteur moom la Cheikh doon waxtaan mooy al hubbu wala al mahabba billahi. Cheikh wax na leen njariñ yi, maanaam grande ligne yi ak si wax na leen ko, mais xam nga lu jafe mooy fan la nit ki jaar ba àgg foofu, ndax shay'un yuktasab li ngay liggéey weer ñu fay la ko noonu ngay fexe ba bokk ci gars yi. Barakallahu tabarakallahu yu bari la. Li gën a jafe définir ci philosophie suufi mooy baax bi al mahabba, ndax werante rek la. Boo demee ci baax la ñu nekk sama yoon nekk ci ku bëgg Yàlla lu la neex def, comme ne lu la neex def. Kële ne ko loo bëgg Yàlla pare di ko mooy ci baax di nekk di sa yoon. Yéen Yàlla mu Souleymane dafa toog ci néegam di jaamu. Ku mel ni John Sow nekk ak ci mu bëgg ci benn côté bi. Njoon a ngi naan soxna si yow rek yaa ma ko jar.
Boobu la xale yaa ma ko jaral de. Ndaw si ne ko billaay, mu ne ko yow rek yaa ma ko jaral. Ndaw si ne ko su ma la waxoon nga daaneel néeg bi Souleymane te nga daaneel ko, mu ne ko boo ma koy wax ma koy daaneel ci kawam léegi. Ah, bi ñu ak ci Souleymane génne nga xam la wax, mu ne ko damaa dof. Mu ne ko bu ma ko jàppee wax ku dof laay wax, ndax ku xas ba bëgg mu àgg fenn fi daanaka dof du ko Allah. Kon dina kawe mais itam dina wàcc. Moo tax bàyyi lay yéeg ci cinq bi yéegu na laay biir ba ñu dee ñu di nekk nga ne bëggante bëggante boobu tabarakallahu wax na ko ne nañ ko def ci suñu diggante.
Amul dégg li muy woo.
Libaas ñëw fàttali ko ne sama cofeel di law ne doon ba yàgg mu ne waa ji man daf maa nekk.
Joxal ma raan
Kon defe naa am na mbëggeel gi am na cosaan ci kër gi. Li nga wax def ne fa sawfa yahdi llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu, kuréel bi la. Soo demee ci Abdul Karim Al-Jazairi, li may wax boobu koy bind jamono bi bàyyi laay di feeñ la, day def ay étude analyse ba ca tënk ba mu ne li may wax ni Yàlla bokk ca bokk ñu ko, mu ne martaba bi maa ngi rek moo ko mën a am ak njabootam. Kon tabarakallahu bu mag ñi junjee mbëggeel junj nga am ku ngoon ñi wax ci waxtaan wu léegi ci bëggeel li lay fàttali ni rek mooy buñ ko def lu ñuy dem rek di ko déglu ci dañu ko déglu li Cheikh de wax ku dem si kër def ko dund yóbbal di ko fàttali ne macha Allah wax nga léegi ne sëñ Ablaye macha Allah bu fekkoon ne fi ñu toll ci bëgg Yàlla am na imaam da nga naan moom mooy imaamul muhibbiina wal muwahhidin. Dara du ko fi ba mu wax ko xam nga lu ko may ndax bëgg bu bëgg Yàlla tabaraka wa taala. Bu ko defee nag bu bëgg àgg ci kër gi gën a kawe da ngay bëgg Yàlla daal ndax waa ji mën na maa ne ba mel ni bëggul ko ci kër moo tax ma ñaan ci la ngir ndax loolu nga man damaa rawe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Sayyidina ma ñëw. Amin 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 nangu leen amin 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 amin. Nangu leen ñaan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.